Rahim. Monsieur l'honorable Talla Diagne, du maire de la commune de Thiénaba, noo ngi lay nuyu, noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu imam, di nuyu sa frère yi fi teew yëpp ak say doom, di nuyu soxna yu baax yi nga xam ne ñoom itam ñoom lañ fi fekk. Xam nga ne ci ay fan ci ginnaaw, Yàlla ak dogalam ñëwoon na jël suñu wayjur. Mu nekkoon nag ci jamono bu xam ne jamono Covid 19 bi la di door a tàmbali, xaw a jaaxal réew mi, jógagu fi ba léegi nag. Ba léegi nag xel xaw a gën a dal. Le président de la République wax docteur Augustin Tine, nekk ministre directeur de cabinet bu président, mu wax ko nag na ko mën nga fa dem nga gisal ma Talla, nga waxtaan ak moom, xamal ko ne ko loolu moonu gàllankooroon ba mënuñu woon ñëw. Mu jóg ànd ak le haut conseil Daouda Tine, nekk maire de Thiénaba, ànd ak man ma nekk ambassadeur, nekk maire de la commune de Ndiéyène Sirakh, ñu ñëw gunge ko ngir mu ñëw joxal njaalu président de la République, joxal itam njaalam. Kon damay jël kàddu gi jox ko docteur Augustin Tine, mu jottali kàddu yi nga xam ne moo ko tax a jóg. Bismillah.
Excellence, monsieur l'ambassadeur Sëñ Fallou Fall, di maire Ndiayène Sira, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu ñëpp ñi fi teew, jiital ci chef de village ak imam, di nuyu bu baax suñu wëllëre, suñu xarit, monsieur le maire Talla Diagne, maire de Thiénaba, di nuyu bu baax xalifu Thiénaba, di nuyu mboolem kilifa bu fi nekk, di nuyu sama xarit, sama wëllëre, sëñ Mamor Seck, di ko nuyu bu baax, di ko sant, di nuyu ñëpp ñi fi teew, moo xam conseiller la, moo xam adjoint au maire, moo xam magam, moo xam rakkam, moo xam mbokkam, moo xam soxna yi, jarbaat yi ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp ci turu monsieur le président de la République. Sëñ Fallou Fall wax na ko, bi yëf yi dalee suñu kaw, boobu jàngoro ji xamuñ ci dara, kenn ñemewul génn fenn. Loolu moo taxoon teewuñu ci saasi. Bi ma ko waxee, am na dëj yu bare yoo xam ni teewuñu ci aussi. Mais bu tardé ci ñëw bi, ci man la, du ci président de la République, parce que teel na ma wax après ni demal jaale ji sëñ Talla. Donc bu tardé, ngeen xam ni du ci président de la République, ci man la tardé. Donc sëñ Talla, maa ngi lay jégalu ci kanamu mbooloo mi pour wax la ni président de la République, képp ku gaañu ci biir Sénégal, waxuma ngay kilifa, waxuma nga bañ a nekk kilifa, képp ku gaañu nitam la. Loolu moo tax bu sañoon dëj bu am mu teew ci. Comme mënul teew fépp nag, def ñuy yónne. Donc loolu moo waral tànk yi. Sëñ Talla, yow ak njaboot gi ak waa Jaayaan ak waa Thiénaba, ñu ngi lay jaale suñu yaay, di ñaan suñu borom mu dugal ko ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Xam naa la bu baax, te xam naa ni njaboot gi noonu la mel. Da nga sopp doomu aadama, boo engagé da ngay dem ba jeex. Loolu aussi am na solo ci doomu aadama. Kooku aussi bu ñàkkee lu toll ni waajur bu jigéen, day metti lool. Donc Talla, ñu ngi lay ñaanal, yow ak njaboot gi, ngeen am xolu muñ, parce que fii kenn desu fi, ñëpp dinañ dem. Mais nag dem fekk am nga doom bu toll ni yow, te wóor na ma ni la ca waroon yëpp dara manqué wu ci. Loolu chance la, dañu koy sante suñu borom.
Te ñun séeréer yi dañu ni doomi aadama bu amee yenn at yi, dafa fekk jot na waxtaan ak suñ borom. Donc njortu bu rafet mën na ci am ca fa mu jëm, te mën nañu ko am bu baax a baax, parce que yar na la ci liggéey, yar na la ci am diine. Loolu aussi am na solo. Donc ñu ngi lay wax ni président de la République mi ngi la koy jaale, parce que yow xam nga ko, sa diggante ak moom, yaakaar naa umpul kenn. Gis na engagement bi nga am, gis na liggéey bu rafet bi ngay def aussi dans la commune de Thiès et dans le département. Mi ngi lay ci gërëm, mi ngi lay ci sant. Donc sëriñ bi, maa ngi nuyu ñëpp. Ngeen demee, ngeen nuyul ma chef de village, santal ma ko, nga ni ko président de la République yónnee woon na fi ndaw, Yàlla def ma jiite ko. Maa ngi ci sant di wax ni sëñ Talla, na la Yàlla may at yu ëpp fap atu suñu yaay, may la wér, may la kattan aussi pour nga mën a continuer liggéey bu rafet bi ngay def fii biir Thiénaba. Nga continuer ni ngay def rek, liggéey te di masla. Keroog bi ma la gisee ci tool yi nga jàpp machine bi, ma ne saa waay guerrier, dinaa la woon sama photo it. Yow xam nga ni fii nii xam mën naa machine bi de. Bon, jërëjëf, maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Wa rahmatullah. Monsieur le ministre, noo ngi lay nuyu ci turu Serigne Diayane ak population Diayane bi yépp, di la wax marhaban bikum, soyez bienvenue ci yoon wi nga dox ñëw tey fii ci Diayane ngir jaale si sunu maire ci turu président de la République ci kaw yónnentam, muy mbégte lu mag ci Serigne Diayane ak képp ku yeewoo Diayane. Kon nu ngi lay wax marhaban bikum, yaag délégation bi nga àndal ñépp, te kenn ku nekk ñu mën a jaar ci turam. Dañuy wax ni bu fekkan ni délégation bi kenn rekk ñëw na ci turu président de la République, dina rëy ci population Diayane bépp, dina rëy ci monsieur le maire ak entourage am bi nga xam ni ñëpp ñi ci ëpp fekk nga leen fii, ñu bokk liggéey bi ci mairie bi. Ka ca jiitu mooy Serigne Mamor Seck ak Adama Diop ak Gora Diagne ak man mi wax ak yéen yëpp. Yàlla dogal ñu bokk mairie bi ak sunu jigéen yu baax yee ànd ñëw ngir Yàlla ak kàddu gi nga xam ni moo jóge ci sunu kilifa muy président de la République. Donc waa Diayane bég nañ ci, waaye nag conseil municipal bi itam bég nañu ci, ndax bu dul woon ak li xew ak confinement bi nga xam ni moo waral tey mbooloo mu bari ñu di ko défendre, defe naa fii nit du fi xaj. Waaye nag maire moo ko bëggee nii, nun itam nu fekk ko ci ni mu ko bëggee, mu wax ko ay certains nit rek pour ñu ñëw teeru leen, déglu kàddu yi nga xam ne moo jóge ci kilifa ga jaar ci yow. Kon nu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di lay wax ni monsieur le ministre, boo demee nga ne président, Diayane ak tundu Diayane ak commune Thiénaba ñu ngi koy xool bët bu rëy ngir ni mu téyee sunu leader bi muy monsieur le maire. Parce que li nga wax ci sa biir wax, dañuy dégg toujours bu dajee moom ni ko sama gaynde gi. Kon loolu même bu ci leen dara sax daf noo doy, waxuma laa nag la muy séq ak moom ci wàllu jàppale ko ci wàllu liggéeyam. Kon nu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla mandaam bii mu nekk, Yàlla na ko Yàlla gën a rafetal. Lépp lu mu ci yéene ngir Sénégal, Yàlla na ko Yàlla mottuli. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wetam di ko jàppale, Yàlla na leen Yàlla dollee jàppale. Li may mujjee daal mooy bu ngeen neeneel président, amuñu lu dul monsieur le maire mi. Képp ku ko jàpp rek, jàpp nga tund bi yëpp, jàpp nga commune bi yëpp. Kon noo ngi koy dollee dénk, di la ko dollee dénk yow mi nga xam ne yaay loxoom di bëtam. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni moo jóge woon ci kàddu Serigne Diayane ak population Diayane ak kilifa yi fi teew yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee ma jox imam mu sànni ci moom itam kàddu yi muy sànni, ñu door a jox keneen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Monsieur le ministre, docteur Augustin Tine, directeur du cabinet de présidence, ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu délégation bi nga àndal, ñu ràññee ci Serigne Fallou Sall, ambassadeur di maire Diène Sërëx, ak monsieur Daouda Tine di haut conseil collectivité territorial, nekk maire Touba Toul, ak ñi ñeneen ñi nga àndal ñëpp. Ñu ngi leen di dalal comme ni ko Mori waxee. Ñi ngeen àndal ñëw ñoo leen teeru, muy Serigne Mamor Seck ak Adama Diop ak Gora ak Mori, fekk fi imam ak chef du village ak membre yi nekk ci dëkk bi yépp. Monsieur le ministre, ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di la gërëm nag ci sa diggante ak président, waaye sa diggante ak ñun ñi nga dëkkal. Nga nekk ministre, nekk directeur de cabinet, waaye nekk maire bu Fandène. Nga def ñu nawle, wàcce sa bopp ba nu mën a ànd ak yow. Am na nu muy demee noo xam ni bu fekkee noonu nga doxale, kon maire département bi tey den am njàqare, den am xalaat, waaye amuñu njàqare, amuñu xalaat suñu diggante ak président ndax yow. Léegi laa koy wax sama benn xarit, ma ni ko président dafa xir rek, waaye jaalal na démb, ndax ku ne xam na ni jamonoy Tabaski li may daj metti na lool. Barki démb bi nga may woo ni ma président dalaa yërëm, ñëwal mbaa nga yónnee mu jàppale la ci Tabaski gi, booba xat na lool. Booba fekk na ma jënd 27 xar joxe ko, waaye bi mu dikkaatee Ibra dafa demaat daral, 15 xar la tegaat ci otoom di ko joxe ba bët set. Kon ma di leen seereel ni bari na xar yu ma joxe yoo xam ne ndimbalul président moo tax. Nit nag bu la defalee lu baax da nga koy wax. Mu dolliwaat ci barki démb bi mu jaal see Baye Abdourahim Seck, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla diisal yen bi te téeñal ko. Ndax wolof day wax ne yal na Yàlla woyefal yen bi, waaye ab yen bu woyefee ñi ngay yóbbu du nu bari teraanga. Kon yal na Yàlla diisal yen bi te Yàlla téeñal ko. Baye Abdourahim di nit ku baax, koo xam dafa jàppaleen président démb tey soog a ñëw. Am nga loo ci xam, ndax bi mu mettee ba xel yépp jaxasoo, bi la président yónnee, bi nga dikkee sama kër nga ko fekk, mu wax ay kàddu yu rafet ni boo demee neel président ne xelam dal, li mu bëgg dina am. Kon moom itam ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Barki démb bi nga ma woo wax ma loolu, moom laa jëkk a téléphoné. Ma ni ko kat yaa ngi may yërëm ci li may def, waaye président jàppale na ma, nee na ma yónneel ndaw. Defe naa ndaw li ma yónni sama doom la, Ousseynou, moo dem ba présidence. Bi mu agsee présidence, fekk na monsieur le ministre bàyyi turam ci bunt bi, mu dugg, mu jox koy teraanga, mu andil ma. Keroog su dul woon loolu, làmbaay dina ñaaw, ndax ku tàmm joxe, boo demee ba yoratoo loo joxe, kersa ngay dunde. Kon te bi may woo, maa nga ca tool ya, booba maa nga Gosaas. Kon monsieur le ministre, neel président ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Xam nga nee ko na xelam dal, waxin la, waaye ku ne xam na ne président xelam dala diwul, ndax ñi ko dar ànd ak moom di ko jàppale ak kilifa yi diine yi ànd ak moom, du ñu ànd ak kenn sa xel di daladi. Te président du nit koo xam day dox xelam di daladi. Na delloo wax amin la ñuy wax, ndax li nga xam ne moom la doomu aadama yi ñaan ci moom ak li muy jëf, force Yàlla jàppale ko. Ñun daal ñu ngi fësal yéene ànd ak moom ba saa bu nee pare naa rek, ñun pare nañu. Loolu la ñu fësal yéene, mbaa kum ñu joxoñ ñu ànd ak moom. Ñun duñu fi nekk naa ay premier mandat, ay deuxième mandat, ay troisième, sunu yoon newu ci. Ñu daal moom la ñuy déglu. Lépp loo xam ne président soxla na ko ba kera muy mandaam di jeex, lum nu sant dinañ ko def ak population commune Thiénaba yëpp. Ndax nag population bi mënuma leen a bañ a sant, ndax lépp loo xam ne am naa ko ndam ci wetu président, population bi ñoo ma ko may. Suñ ma ko mayul woon du ma ko am, parce que men danoo wax ne benn lam du yëngu. Kon su ma population bi jàppalewul woon, Serigne Thiénaba jàppalewu ma, li may wut nii mën naa koo bañ a am. Président it mën na maa bañ a teg loxo, ndax nag nit ki ku ko yaakaar ci mbooloo mu dikk moom dong, da ngay am kersa. Kon man il faut ma sant population bi, waaye il faut ma sant it maire département Thiès, ndax keroog bi mbir mi xewee, Sëriñ Fallou Fall nii la def, ànd ak délégation dikkiri nag, dañu ñëw wéttali la, waaye ñëwuñu ci kàddu président. Président dina yable. Kon loo ma xam am na tey. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax, yaag maire département bi yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla daal, Yàlla mi nga xam ne moo mën a dimbali doomu aadama, Yàlla doolu leen a dimbali. Wax nga genn kàddu léegi nag ci sëriñ Maam Mor Seck ni sama xarit, mais di xaritu ñëpp, di xaritu sëñ Thiénaba, parce que sëñ Thiénaba mooy baayam. Waaye fan yii nga xam ne ci la sëriñ Thiénaba toog, muy toogaay bu bees, te fi ki fi jóge woon doon waajuram, bokk ak waajuram benn baay, cër bu mu ko joxoon moom la jox xalifa bi toog. Kon sëñ Maam Mor, yow tam ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci suñu diggante ak population commune Thiénaba. Ndax bu fekkee dañoo fab commission religieuse jox la ko, nga am ci taxawaay bu mat sëkk. Lu ci baree baree bare, sëñ Maam Mor day jëf ba pare ni ma demal naa béréb sàngam. Fi mu ne tollu bitigam tëj na, mais maa tax mu tëj. Lu xew mu yëkkati ñaari saako ceeb yóbbu ni maire la ko jox, te du ma ko yëg sax. Loolu nag il faut ñu seeral la ko, yow mi nga xam ni yaay sunu kilifa, fa sa baat àgg ñun àgguñu fa, waaye li ngay gis président duñ ko ko gis. Waaye kon il faut ñu seewal sunu cant bu baax a baax ci li nga xam ni moom la Maam Mor di jëf ak ko mel ni Adama Diop. Toujours ma di ko wax, ma ne bis bu nekk Adama du premier adjoint, du deuxième adjoint, waaye sama liggéey bépp moo ko yor. Waaye loolu nag su ko manee jàppale Mori ak Gora Diagne moo tax, parce que ñoom suñ ko xatalan mu xat, waaye xataluñu. Kon maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di delluwaat di santaat président bu baax. Man nag damay nit koo xam ni du ma wax di arrière, waaye du ma wax lu ma narul. La ma waxoon démb laay waxaat. Président laa gis, ku ma xool loo rek moom laa xool. Fii nu tey tey li may dëkk dëkk ak yow, bu ma pare daanoon bàyyil monsieur le ministre Augustin Tine, bu subaa duma la xool, te ñoo bokk dëkk. Loolu nag am na lu tax. Li tax mooy li nekk ci man moo nekk ci yow. Yow lu président waxul waxoo ko. Lépp loo xam ne moom la président soxla, yow lool nga bañ nga ko. Booy wax da ngay wax ni président nee na, te am na ci loo xam sax yow yaa koy xalaatal sa bopp, mais président nga koy tudde. Loolu nag cër la boo xam ne il faut nit ñi delloo la ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla daal neel président soxna si nga xam ne moom la may jaal si yónni leen, maa moom ñoo ko bokk. Ndax nim ma jure noonu la ko jure. Yàllaa ngi dogal li nga xam ne moom laa ànd ak moom ak ndam yi nu am yépp fi la ko fekk. Waaye saa bu ma masaa di dem damay wax ne bul tiit, bul jàq, loo wuti di nga ko am. Loolu la ma daa wax. Waa dëkk bi seere nan ko, du ma génn kër gi mukk te tàllalu ma ko samay loxo mu ñaanal ma. Loolu nag lu am solo la. Dund na bëgg xëdd àdduna it, lépp ci siraatal mustaqim la. Ndax jàkka ji nga xam ne moom ngay jàkkaar lool, moo war loo wan root ndox mi, mu dem ba mënu ko, mu wut équipe bu koy rootal, wëlbatikuwaat organiser jigéen ñëpp ñuy jullee si ci jàkka ji, bu àjjumaa ñu bale ko ba mu set. Loolu lu am solo la. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Ah, wax ji daal gudd na lool, waaye li ma ci mën a wax daal mooy sant naa, gërëm naa, kontaan naa. Neel président sant naa ko bu baax, ndax kere bi mu jàll see Baye Abdourahim, dañu cëpp rek daal di may nuyu ne ma: "Monsieur le maire, sa mbalit mi dafa bari." Man ko: "Waa président, wax nga dëgg de, waaye dama amul benn moyen." Man ma: "Fan yu néew dinaa la jàppale." Waaye lam waxan def na ko. Bi ma demee Gosaas, àllarba laa fa dem, alxames lan ma woo ni ma matériel bi ñëw na. May leen dem leen ci kër xalifa bi, doomam ma nga fa. Bi ma àggee it, xalif damaa daal di woo ni ma li la président waxan ak si nanu. Man ko fajar dinaa ñëw. Ca fajarit mu yónniwaat ministre bi, mu ñëw xool liggéey bi. Ñu ne 5 jours la fi war na am, waaye ministre bi nee na tant que matériel bagage yi, mbalit mi jeexul, buñ fi jóge. Loolu it lu am solo la. Barki démb bi ne suba la julli lanu dem bàyyi matériel bi ci buntu maire bi, dafa gis ngeen ko. Loolu nag ci taxawaayu président la, ndax mosu fee am, mosu fee am. Toujours ndimbal leen daa am mooy jamonoy gàmm, ñu xam ne gàmm la. Waaye nag moom la mu waxan ak man, wax dëgg Yàlla def na ko. Waaye maa ngi koy gën a tàllal loxo di ko jaar ci yow, xam ni mbalit ma fa mu nekkan, bu nu amul lu ko fa jëlee it dafay delluwaat. Kon lu mu mën a gën a jàppale ci matériel boo xam mooy jël mbalit mi, en tout cas daal bariwuñu doole, mais fii nu toll jël naa 27 personnes yoo xam maa ko engagé ci mairie bi pour di leen fay weer wu dee pour 7 mois. Bu 7 mois yi jeexee ma defaraat ñoom contrat, te mbalit mi rek a tax. Def naa ko nag, mais aw fit a tax ma def ko, mais amaguma sax lu ñuy def, parce que sareeti mbaam laa jëndan, Te sareti mbaam ku ne xam na ni mënta dem fa sori. Kon loolu it maa ngi koy teg ci sa loxo, nga jotalal ma ko, di wëlbatikuwaat it di la santaat bu baax, waaye di la ñaanaat sunu diggante ak Fandène ci pont bi. Kere woo nga ma ne ma commencé nan ko, waaye ba léegi liggéey ba soreegul. Nit ñi amuñu fenn fu nu jaar. Fi mu toll boo départ fii war a dem Njaxate, fu ne ngay jaar, doo am fenn foo jaar. Fi mu ne kaar bi sax dawatul. Amuñu fenn fu nu mën a génne fu dul yoonu Thiénaba. Yoonu Thiénaba rek lañ mën a génne fi mu ne, amul feneen, du Kees, du Tiwaawoon, du Tubaatul. Foo jaar ndox maa nga fa. Loolu it ñu ngi la koy dénkaat, nga xamalal ñu ko président, ni ko daal lu nu Ageroute mën a jàppalee ci nu mu gën a gaawee moo gën, ndax fi mu toll jaaxle nanu, amuñu fenn fu nu mën a jaar. Kaddu yi daal laa waxaan ne naa ko ci dolli, di sant jigéen ñi bu baax it, di leen gërëm ci seen taxawaay, di sant xale yu góor yi, parce que xale yi nga gis nii, commune bi yëpp dañ koo wër. Fasal yéene insa rabbi ànd ak man ba lu président joxoon ñu dagg ko. Noonu la xale yi def fi mu ne. Kon bu nu taxawee, il faut ma wax la ko, muy guddi muy bëccëg. Loo xam ne président soxla na ko te mu jaar ci man, xale yu góor yi ñu ngi may déglu, muy xale yi Thiénaba yi nag, di xale yi commune bi yëpp, ñoom ñëpp ñoo engagé pour ànd ak man topp ci ginnaaw président, lu mu joxoon ñu dagg ko. Kon foofu ñu ngi leen fiy sant bu baax, di leen gërëm, di la présenté it sama mag ji, defe naa yàgg naa la ko présenté, Alaaji Alpha Diagne, moo toog noonu. Ki topp ci Mori mooy Imam Ngouda Sarr, kële mooy Serigne Abdou Seck, mooy imam, mooy Bilal bi. Ki topp kële ci topp Talla Sarr la tudd, Ngañ Ndiaye moo ci topp, moom itam nekk responsable. Ngañ Seck moo ci topp, ak Megey Sarr, ak Mbay Sarr ak Ibrahima, kii sama xarit la, kële sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñooñu daal ñoo fa toog doon la teeru. Ñeneen ci moom samay soxna lanu, ndax ñii samay soxna, ñii sama soxlay rakk lanu. Kon jàpp daal di ñëpp sama njaboot la. Kon daal kàddu yi daal laa noon naa ko ci dugal, di la sant bu baax, di la gërëm, te di la xamalet ni neel président xalifa général Baye Abdourahim Seck maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal, ndax dégg nga déclaration bi mu def démb ci dàngu jullikaay, wax na ne président mi ngi koy sant ci digganteem ak Thiénaba, mi ngi koy gërëm bu baax, mi ngi koy déglu, lépp lu mu soxla dina ko def ak njaboot gi. Loolu nag fi lees mën a yem. Kon na ko ay magam daa defee, comme defaat na ko ba pare jël beneen engagement boo xam damaa woo ba ci biir néegam mu wax ma ko. Kon Baye Abdou daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dolli ko su moom njaboot gi yëpp nag, moom njaboot gi yëpp. Baye Abdou fi mu toll amul kenn ko sant Seck ku dëkk Thiénaba ku toppal ci ginnaawam. Loolu nag néew ma mësta am, waaye bariwul. Nekk xalifa général, say doom, say rak, ñëpp di la déglu, yaakaar naa ne yombul. Te it nag il faut ñu sant ko, gërëm ko ci teraanga yi nga xam ne moom la def ci Tabaski bi. Képp ko sant Seck koo xam ne njabootam la, yëkkati na xar jox la. Ñi di ay rakkam, kenn ku ne yëkkati na xar jox la. Defe naa xaru président moom ump la. Kon yaakaar naa ni loolu teraanga la yoo xam ne yu am solo la. Kon ay magam daana ko def, waaye moom dikk na defaat ko ba dolli ci sa loo xam sax daawu fi am. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon wax bu fekkente ni booy wax bu baree la ñu waxan ba noppi ci ngay jaar di ko waxaat, daanaka jërta baril. Ni ngi sant monsieur le ministre, di ko masawu coono ci tànk yi nga xam ne yëkkatiku na ak waxtoom yi nga xam ne ci la dagg jox ko monsieur le maire. Ndax jamono lañu toll joo xam ne 5 minutes rek ku la ko may ci sa temps yëg na la. Ndax nun ñi nga xam ne nooy nitu ordinaire yi nga xam ne suñu responsable bariwul noonu sax, kenn ku ci nekk da ngaa si sarse ba li nga soxlaal sa bopp mënoo koo doxal sa bopp. Rawaate na ku mel ni moom, bu fekkente ni yëkkati na lu mat 5 minutes rek indi ko fii, kooku dañ ko ci sant di gërëm. Loolu nag moo di ak mbokkoo, ndax mbokk mooy ki nga xam ne nii day ànd ak yow ci loo ne, ba noppi fi mu toll nag mi ngi lor boppam ngir jariñ la. Lor boppam ngir jariñ la mooy lan? Lu mu waroon a mën a jariñoo mu yëkkati ko jox la, temps bu mu waroon a mën a jariñoo boppam mu yëkkati ko jox la. Booba loola mel na ne mi ngi ciy lor boppam, te yow sa mbokk mi lay jariñ. Loolu mooy mbokk dëgg. Fa tabaarakallaahu, nu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko wér, dolli ko sutura, dolli ko taxawaay.
Di ñaanal seen président ñoom ñëpp, nga xam ne mooy sunu président muy Macky Sall. Wax naa ko démb fii ci jumaa ji, nekkuma fa di làq-làqal wala kii, damaa wax ni Macky Sall noo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. Man la nag képp koo xam ne nii yaa ngi defe ni loolu politique a tax ma di ko wax, seetal ba sax ba xam sa kilifa ga nga xam ne moom nga yaakaar sant na ko mu déet. Su fekkee sa kilifa nga yaakaar xam nga ne mi ngi koy sant, ma bokk ci ñu koy sant. Cant googu mënut a ñàkk. Te itam na nga xam ne nag monsieur le maire mii lantinoor la fii, amut lenn luy jóge ci président taafi moom. Lu jóge fa président ñëw rek ci nun lii ñu ñëw, ci nun la ñëw. Moom comme li mu wax, waaja daa ànd ak ab sëriñam, ñu dem di dem di dem ba yàgg mu ne ko: "Ah, sëñ bi de." Taalibe mu ne ko: "Nun de réer nañu." Taalibe ne ko: "Ah, xanaa yaa réer, waaye man de réeruma, ndax yow laa àndal te maa ngi lay gis." Nun itam Talla mi noonu la ñu mel ci moom. Moom na mu mel ca Macky, du ko yëkkatiloo mu yëkkati, bu ko tegloo mu teg, noonu itam noonu la ñu ci moom. Fu mu jëm daal foofu lañ jëm, foo xam ne ni jëmu faat war nañ ko ginnaaw. Fa tabaarakallaahu, noo ngi koy ñaanal borom bi tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne nii yéene na ko, bëgg ko ci commune am bii, Yàlla na ko Yàlla defal. Te itam wax naa fi démb ni Macky ci boppam nañu koy àtte ci sunu bopp. Li ñu koy àtte ci sunu bopp mooy lan? Nun ñii nga xam ne noo nekk ci jumaa ji fees ko dell tey, kenn ku ci nekk sa kër boo sañan mooy dàq ci dëkk bi. Moom itam noonu la, bu sañan réewam mi di Sénégal mooy dàq ci réew yi ko wër yëpp. Maire bi itam bu sañan commune am bi mooy gën ci commune bi yëpp. Kon kenn ku nekk da ngaa war di àtte sa bopp ci nit, nga xam ne la nga bëggal sa njaboot moom la kooku bëggal njabootam. Fa tabarakallahu, su ma continuer ci li ñu waxan ba noppi lay wax, gërëm Maam Moor ak ñooñ ñëpp, gërëm nañu leen. Yéen nga xam ne tam xëñ na xamu leen ci lu bari, monsieur le ministre bi sama yoonu màkk 100 000 francs la ma jox, te xam naa ñu bari ci yéen xëy na yëguñu ko woon. 100 000 francs la ma jox. Xam nga loolu li ma wax léegi la, lor sa bopp ngir jariñ la. 100 000 yooyu mën na cee attaaya, ah, waaye mu yëkkati ko jox ko monsieur le maire, mu jox ma ko. Kon dafa tabaarakallaahu, noo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla mi nga am ne xam ne moo yor ndimbal, Yàlla na dimbali nun ñëpp ci daraja Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Waaw, dafa joxal ñaan rek. Ñu def ayatul kursi, fatiha, ayatul kursi, falaq ak na salaatul fatiha. Auzu billahi mina shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangu. Xanaa li ma ciy dolli fàttali rek, am sa imaam jiital ko, na ngay ñaan Yàlla imaam bi yal na julleem gi baax, ndax bu julleem baaxee sa julli baax. Waaye boo jiitalee sa imaam naan imaam bi Yàlla na julleem gi yàqu, bu julleem yàqu nooy def? Wasalaam.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.